Yéen ñi safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax si ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci jotaayu tënku xibaar yi. Tey nag yemook àllarba 31 ci weeru janvier atum 2024. Dañu koy door ak foofee ca li nga xam ni moo di Assemblée nationale, di pencu mu ndawi réew ma, ak xiiroo ak ŋaayoo bi nga xam ni moom moo dox si député ya ci bés bi nga xam ni dañu leen a woo ngir nag daal di taxawal commission d'enquête parlementaire bi nga xam ni waa PDS ñoo ko sàkku ngir nag daal di auditer li nga xam ni moo di Conseil constitutionnel. Benn député bu Wàllu moo daal di attaqué Thierno Alassane Sall. Ci noonee moom Thierno Alassane Sall mu ñëw rek ci micro bi ngir jël kàddu ngir daal di tontu député boobee. Si noonee nag la député yi faree ca Wàllu yépp daal di ñëw daal di ko koy gàntalal, ba tax na nag ay jàppante daal di fay am. Ci noonee njiital Assemblée nationale di Amadou Mame Diop daal di dakkal séance ba ci nopp ba noppi nag daal di waxtaan ak ñoom ngir xamal leen ni képp koo xam ni jël nga sa temps d'antenne, waroo fa attaqué benn attaque personnelle. Si noonee nag la ñu daal di dëppoowee ba kon li nga xam ni moo di séance plénière ba daal di nay tàmbaliwaat. Si fàttali nag, député Yewwi yi ñoom jàpp nañu ni projet de loi boobu, projet bi nga xam ni mooy rek ngir taxawal commission d'enquête bi, amuñu ci benn rek problème. Waaye li leen jaaxal mooy lan moo tax gawtu gi, te nga xam ni nag ay projet yu bëri daal di nañ ko fay déposer sans suite. Loolu nag tax na ñu daal di ne rek du ñu voté oui, du ñu voté non ci boobule commission d'enquête. Waaye ñi nga xam ni ñoom ñoo faree ci Benno Bokk Yaakaar ak waa Wallu, ñoom daañu voté commission d'enquête bi. Kon mën nañoo njortu ni rek commission d'enquête boobu dina daal di jàll ndax ñoom ñoo fa ëpp. Ci noonee nag ñu xam ne ni commission d'enquête bi 11 nit ñoom ñoo koy séq di ay député. Kon juróom benn yi war a bokkee ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, ñaar ñi war a bokk ci Yewwi Askan Wi, yeneen ñaar yi war a bokk ci Liberté démocratique di waa Wallu, ak kenn koo xam ni député non inscrit lay doon, ngir nag ñu daal di enquête jëmale ci juróom-ñaari sages ca Conseil constitutionnel te waa PDS di leen di tuumaal ger ak yu ni mel. Ñu wëyal àddu si li nga xam ni ba tey moom moo soxal enquête parlementaire. Mu mel ni nag bii du guléet muy am fii ci réewum Sénégal, ndax si jamonoy Léopold Sédar Senghor ba ci Macky Sall, jaaree ko ci Abdou Diouf ak Ablaye Wade, dafiy am ngir nag leeral yenn lënt-lënt yoo xam ni day am te mu soxal askan wi. Am na ci bi nga xam ni moom moo soxaloon xaalis bi nga xam ni moo jëmoon ci indemnisation juge constitutionnel bi di maître Sey. Amoon na itam ci mbirum 400 millions yi nga xam ni Abdou Latif Coulibaly moom moo ko daal di woon tuumaal Iba Gueye ne da koo defoon di ab détournement. Ka enquête parlementaire amoon na itam ci ndimbal bi nga xam ni dañ ko waroon a jox si ñenn ci askanu ko Sénégal. Ba tey enquête parlementaire amoon na si jamonoy Abdou Diouf ci lu soxal doxalinu ko Lonase. Moustapha Niass itam enquête parlementaire amoon na ci kawam gannaaw bañ ko tuumaalee woon ay njuuj njaaj ci mbirum mbay mi. Waaye itam bu yàggul dara enquête parlementaire amoon na ci coowal 94 milliards bi fi amoon. Mu mel ni nag liggéey bi yomb la benn yoon, ndax parfois de ñi nga xam ni ñoom lañ war a defal enquête boobu dañuy bañ a wuyu ji député yi ngir nag ñu mën a def enquête bi. Teg ci itam bi képp koo xam ni bokk nga ci membre bi nga xam ni mooy 11 personnes yi war a def boobule enquête, da ngaa war a waat. Waaye itam ñi ñuy déglu dañoo war a waat, muy loo xam ni kon du liggéey bu yomb benn yoon. Ñu dem ca diwaanu ko Saint-Louis. Foofee nag niki démb liggéeykat ya ca hôpital régional ba dañu ne woon rek daañu banq seen loxo bés ni tey su fekkee di ko rek déggoo amul ci seen digganteeg agent comptable bi nga xam ni moom moo fa am. Mu mel ni kon la ñu waxoon dëggal nañ ko, ndax tey jii dañoo banq seen yoxo foofee ca hôpital régional bu Saint-Louis, ndax nee nañu rek li ñuy naqarlu mooy doxalinu agent comptable bu bees bi nga xam ni dañu ko fa affecté. Ñu woyal àddu ci coowal immeuble bi nga xam ni mooy immeuble R+3 ba ñu ne rek daa daanu foofee ca Xaar Yàlla. Amadou Thiam di directeur général bu construction et de l'habitat, moom nag daal dina ci andi ay leeral ci li sooxe mbir ma, ndax xamle na ni condition yi waroon ngir daal di defaraat bâtiment, condition yëpp réunirwul woon. Te it nag ñi nga xam ni ñoom ñoo doon tabaxaat duñu ay maçon professionnel, waaye nag ay maçon yoo xam ni niñ leen recruter daal du ci yoon. Ci noonee nag ñu xam leen ni kon responsabilité yi dafa partagé, ba tax na nag képp koo xam ni laale nga ci mbir mi daañu la daan. Ñu seetlu nag ni fii ci Sénégal lu jege 1200 ci ay Daal dinañ leen recensé ni rek dañuy waaj a daanu. Kon nag daañu xool ay solution ngir daaneel leen laata muy juri musiba fii ci réew mi. Ñu jeexal ak lu soxal politique be campagne électorale yi nga xam ni fileek 4 fan rek daal dina door. Mu mel ni nag candidat yi nga xam ni ñoom ñoo war a sëgg bëre si 25 février boobule, ku ci nekk nag yaa ngi xool nooy rek daal di dëgëralee sa cumikaay ngir mën a jël ndam li ci soir du 25 février boobu ñu jëm. Fii la ñuy ndarkee pe jotaayu tënku xibaar yi. Ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV.